La gën a souffrir ci ay doomam.
Ndeysaan.
Souffrir boobu tax na sax Yàlla ci la ko maye inaa a'taynaakal kawsara fa salli li rabbika wanhar inna sha'ni'aka huwal abtar.
Inna
Waaw, ndax bisu Tabaski la wuyu ji boromam.
Moo jàng de. Dëgg la.
Quelle étude?
Question bi ci topp, ñu ne yonent bi ban métier la njëkk a def?
Jaay.
Yonent bi ban métier la njëkk a def? Métier.
Jaawale.
Ak éleveur la woon, c'était un éleveur.
Un éleveur pour Nafissatou Dieye, Ibou Ndim.
C'est un éleveur.
Éleveur, Bamba.
En tout cas ku bëggoon yar jur la.
Ban métier la bëgg a def ba la njëkk a def? Bamba.
Élevage.
Xaw ma.
Élevage.
Mais en tout cas moom xam naa ne moom ku bëggoon yar jur la.
Neige.
Élevage.
Élevage, Zeynab. Tu passes.
Waaw.
Diallo.
Jaay nga wax, jaay nga wax. Mënoo fee passé det jaay nga wax, jaay nga wax, jaay la wax.
Jaay, yow jaay. Mais jaay xam nga du métier.
Ah, vente, commerce.
Jaay du métier.
Commerce.
Jaay du métier.
Commerce, oui, mais ban métier la njëkk a def?
Métier la, métier la.
Ban métier?
Métier.
Waaw, moom
Commerce la wax.
Moom ki mu ko
commerce la wax.
Menuiserie.
dénkoon la doon àndal di jaay, loolu du woon moom, da doon jàppale kooku.
Commerçant, c'est un métier. C'était un commerçant. C'est un métier. Éleveur, c'est un métier.
Ça me convient
Kii dina ma
Lépp métier la.
pas.
tuumaal ba wax loo ma ne jënd ak jaay laa wax.
Ok papa, mu des
Waaruma.
Aïcha Jeanne.
Ok papa.
Waaw.
Waaw, xale yi nee nañ sàmm.
Waaw, sàmm la ñu ko def. Kaana yar'al ghanama, dafa daan sàmm. Mais est-ce que xam nga lu ci Yàlla na moom? Yàlla dafa yéeme parce que dafay wax ni doomu aadama moo ëpp jur xel, te patience la jur laaj, te moom moo war a nekk sangu àdduna ak alaxira. Faw mu jaar ci sàmm ñu amul xel. Bis bu màggee ba war a mën a ànd ak borom xel yi, dootuñu ko jaaxal. Borom mu daan yar ay xar, ay nag, kenn ku nekk maam ji dafa daan yéemu ci moom ci lenn lu nekk, daan na ko teg place am sans bruit. Balaa maam ji dem di ñëw à l'âge de 8 ans jëm 9 ans, nag yi fi ñu jëm dina fexe ba teg leen seen place, giléem yi dina fexe ba teg leen seen place, xar yi dina fexe ba teg leen seen place ci benn bant boobu. Maam ji da ko daan xool ni ki nga xam ne mu ngi sàmm, kenn ku ne mu jox la sa cër ci mala yi, bis bu yoree ay doomu aadama du ko jaaxal. Moo tax bi mu nekkee yonent à l'âge de 40 ans, maîtriser doomu aadama yi jaaxalu ko woon. Ñu dem.
Macha
Ñu ne ban instant la nit war a tiim pour julli?
Bu amul njàpp, bu mënul jàpp,
bu demee ba amatul ndox.
Waaw.
Bu amul ndox bu mu jàppoo.
wala mu dem ci dëkk boo xamante ni amul ndox bu mu mën a jàppee, wala nga am gaañu gaañu.
Bu amul ndox wala mu am gaañu gaañu boo xam ne su laalee ndox mu infecté yooyu.
Mbir yi am na véro de.
Bamba, ta réponse?
Moo xam ne comme par exemple nga dem si dëkk boo xam ne gisoo fa ndox, loolu tey mën nañ jàpp ne da nga war a tiim, wala nga am benn gaañu gaañu boo xam ne soo si laalalee ndox mi mu infecté wala yooyu tamit mën nga tiim.
Neige?
Boo demee dëkk boo xamante ne amul ndox wala nga am ngànt. En général sax ñi nga xamante ne aussi dañu am handicap, mënuñu jàpp, mën nañ leen ko permettre.
Ngant mooy feebar.
Ñu tiim.
Zeynab?
Waaw, soo amee feebar boo xamante ne mënu la permettre nga laal ndox ci sa yaram, ak aussi boo demee ba amoo ndox, nga wut solution yépp amoo ndox, mën nga tiim. Je pense que loolu.
The same pour Nafi. Tout le monde, Oustaz?
Waa bi Xaadim répondre ak bi Jeanne répondre, un neige complète na parce que loolu la.
Nafi. Neige.
Mais boo amul ndox da ngay tiim. Boo amee blessure boo xamante ne leer na ni la boo jàppee comme loxo bu béy wala dagg bu infecté, dañ naan la da nga tiim. Même dañ lay may loolu sax ci sangu set. Ki nga xamante ni dafa gént yeew wala mu sëy ndox amul, dañ ko may mu tiim julli parce que amul ndox. Mais nag bu fekkee ni da ngaa tiim heure julli jot comme heure bi, xam nga ñu ngi ci tàkkusaan ba tey, nga tiim bay waaju julli, donte kàbbaar nga sax, ndox yegg da ngay dagg julli gi parce que saa yu ndox teewee rek tiim day daal di dàqu.
Mais oustaz, soo waree tiim te amoo xeeru tiim wala amoo suuf boo tiimee, léegi comme par exemple surtout ñun suñu dëkkuwaay yi karo nga fay gis ak yooyu noonu, est-ce que mën ngaa tiim ci karo boobu?
Ban bu ñu togg kenn mënu ci tiim parce que suuf du jafe. Bu fekkee ni tey jii am na ñoo xamante ni dem nañu, moo xam ci àll wala nga nekkoon Europe tey, amul benn place boo xamante ni tey mën nga fa tiimee, am na rox sax moo yombal place yoo xam ni l'islam daf lay may ni la sës nga pour tiim ci lii, mën na nekk.
Bi ci topp ñu ne booy jullee néew bu góor fooy taxaw ak booy jullee néew bu jigéen fooy taxaw?
Loolu moom xaw ma ko.
Loolu moom laaj ko góor yi.
Nafi.
Je sais pas.
Booy jullee néew bu góor fooy taxaw ak booy jullee néew bu jigéen
Oustaz, yow rek yaa mën tontu ci lii.
Tontu ko tontu bu ma neex.
Ah waa, ñun jigéen ñi duñu sang néew, mënuñoo xam.
fooy taxaw?
Am na jigéen ñuy sang ne.
Non, di sang néew ah kay,
Jigéen de
Waa, mais genre
Jigéen mooy sangu
Jigéen
ñun ñii quoi.
moroom.
mais jullee gi
jullee góor yi ñoo koy fekkee.
Jullee wala jullee
waaw, mais jàng la pour ñi nga xamante ni ñu ngi ci biti ñëpp.
Jàng.
Gis nga néew Yàlla dafa fiir, Yàlla dafa fiir bay fiire ki génn àdduna.
Ndiim.
Bu fekkee ne néew bu góor la, da ngay taxaw ci digg bi daal di ko jullee.
Ci digg bi.
Mais bu fekkee néew bu jigéen la, da ngay taxaw ci mbagg yi.
Ci mbagg yi ngay taxaw.
Que l'islam dafa fiir te xel dafa ñaaw. Te bu dee jigéen da ngay taxaw ci mbagg yi. Même sang néew tey jii, tey jëkkër mën na sang jabar, jabar mën na sang jëkkër, mais à part lu dul loolu, góor góor lay sang, jigéen jigéen lay sang. Dinaa mos a jàngale jour naka la ñuy sangee néew. Bu jaree sama tëddal fii Ibou Ndim ñu sang.
Lan?
Incha Allah.
Mën na nekk.
Ah waaw.
Mën na nekk.
Waaw, vendredi prochain. Vendredi prochain nga def ko, oustaz.
Waaw, tëddal fii kenn ku sol yére bu weex rek sangu.
Waaye mais mën nga tëdd di expliquer waale.
Ah.
Yow mën nga tëdd di waxaale. Ah.
Est-ce que oustaz tey mënuñu ko def tey rek benn yoon, xam-xam bi leer suñu bopp?
Xam naa kenn du ci nangoo sol lu weex de.
Ah, bii di ñëw ku sol lu weex rek. Mën naa nekk tamit ki nga xam ne mooy diriger émission bi pour mu gën a leer.
Yow Yaay sol lu weex tëdd di waxaale.
Non, du ma mën a leeral.
Ñëpp comprendre.
Ah.
Du leer de.
Voilà.
Ah, bu tëddee jug naan def lii de.
Yow mi di présenté dama tëdd.
Waaw.
Du leer de. Bi ci topp ñu ne ban xale moo njëkk a dugg ci lislaam?
Seydina Alioune.
Yonent bi ban askan la bokk?
Qurayshi yaa leen moomee.
Da ngay xaar de.
Yaay seen géer.
Moom ci way yi rek la ko kal moom.
Waaw, ci wëy yi la ko kal.
Dimbale ma ci way boobu waay. Moustapha Mbaye.
Dëgg la.
Waaw.
Xore xam nga xam, mais nag gis nga comme tey ñun arab yi dañu garaawoon tegtal boo gis rek, yenn saa yi nga gis nit ni ko xanaa lébu nga, parce que dafay am fooy sukkandiku, wala nga xool nit rek ni ko xanaa géwal nga, xanaa lawbe nga, xanaa tukulóor nga, xanaa joolaa nga, parce que période boobu xeet yooyu amuñu woon. Mais naka la ñu xamee kii giir bu mbokk? Day feeñ ci karawam. Comprendre nga, ñi seen karaw day demee côté comme tey yonent bi yaayam di gaañu ci àll bi, ñu boole ko ak jaamu yaayam, te xam nga jaam boobu day xaw a ragal Umu Aymana. Ñu ni ko yéen fu ngeen dëkk? Umu Aymana dafa doon tiit di lox, mais ñi jógee woon Cham jëm Màkka, bi ñu xoolee karaw yonent bi rek automatique dañ ni ko xanaa Xuraysh nga bokk. Ci saa si rek jaam bi xel mi dafa ñëw, mun ko waaw, giiru Xuraysh la bokk. Mu ne kon kii sëtu Abdul Mutalib la, parce que booba maamu yonent bi moo gënoon siiw. Ci lañ jëlee yonent bi nag indiwaat ci Xuraysh, nga xamante ne mooy giir bu ëppoon doole ci arab yi, ñooy giir bi ëppoon personnalité. Yàlla fexe ba yonent bi juddu ci seen biir. Fal urbu xayru unaasin summa xayruhumu xurayshahum.
Bi ci topp ñu ne lan mooy différence njaaloo célibataire ak marié? Lan mooy différence njaaloo célibataire ak marié?
Njaaloo célibataire.
Njaaloo adultère.
Waaw, njaaloo célibataire.
Waaw.
Dañ lay dóor.
Waa Rési ñu ngi yëngu de.
100 yat.
Dañ lay dóor 100 yat. Waaw.
Njaaloo marié.
Bu dee njaaloo marié nag.
Bàkkaar la.
Yëpp bàkkaar la dina.
Non mais je veux dire bu dee célibataire.
Non, genre marié.
Bu dee Comme li mu wax, bu dee njaalo célibataire nga
Loolu am nañ.
Buñ la dóoree bàkkaar bi jeex na.
njaalo daa war a dóor
War a dóor 100 yat.
Waaye bu dee njaalo marié la moom, l'islam rey na la.
Rey na la.
Dañ lay sànni ay xeer ba nga dee.
Njaaloo marié, c'est-à-dire nga am gel.
Dañ lay sànni ba ay xeer ba nga dee.
Dialogue leen rek.
Waaw, mooy rey na la rek.
Luy njaaloo marié.
Mooy l'islam rey na la.
Ku am jëkkër.
Ku am jëkkër wala ku am jabar ba pare di
Maanaam ku am jëkkër.
Waaw.
njaaloo.
Ah ok.
Ki nga xam ne musul sëy, bu njaaloowee, bu dee àtte lislaam la ci dëkk boobu, dañ koy dóor 100 yat. Moo xam góor la, moo xam jigéen la. Azaniyatu wa zani, Yàlla dafa ni buy wax, Yàlla buy wax foofu jigéen la jiital, parce que dafa ni jigéen moo mën a convaincre góor ba nax ko. Mais raar na góor di convaincre jigéen di ko nax. Bu mu ni njaalookat bu jigéen ak njaalookat bu góor, kenn ku ne dañ lay dóor 100 yat. Mais li garaaw nekkul foofu de. Bu fekkee ne da ngaa am borom kër njaaloo, dañuy gas kàmb dugal la ci, di la sànni xeer ba nga dee. Moo xam góor nga, moo xam jigéen nga. Mais du ci am de Ibu. Xam nga lu garaawaat? Bu fekkee ne mës ngaa sëy ba divorcé, mës ngaa sëy ba divorcé, boo njaaloowee dañ lay àtte àttewu ku ak ku ne ci buum.
Ku ne ci buum.
Bu fekkee ni góor nga boo xam ne am nga soxna tamit ba tàggoog moom, boo njaaloowee yow itam dañ lay àtte àttewu comme ku am soxna, dañuy gas ba mu xóot di jël ay xeer di la ko sànni ba nga dee.
Mais oustaz dafa amoon.
Ah, dëkk bi kay doom ñiy dox kay.
Dafa amoon benn laaj
Ay mort vivant bari ngeen ko lool. Waaw, ay mort vivant. Non, réew mi moom bari na ay mort vivant.
Ay,
Ci loolu oustaz, dafa amoon benn laaj bu ma bëggoon laaj. Parce que njaaloo dafa bari façon. May laaj ñi nga xamante ni dañuy ngoroyoo, góor yi ak jigéen yi, ndax par exemple bu ñu àndee, maanaam comme ni xale yi tuddee intimité, Dem jëli verre, affaire yooyu noonu, ndax loolu njaaloo la?
Dem jëli verre.
Parce que dinañ laalante seen loxo yi, affaire yooyu dinañ raayante. Wala njaaloo mooy njaaloo au vrai waa sëy bi?
Dafa am darakaat bakkaar.
Quoi,
dafa am bakkaar boo xamante ni tey jii ñeenti nit yu bokkul fu ñu jógee. Mama day jóge Touba, Ibou Ndim jóge Tivaouane, Jean jóge Kaolack, Nafi jóge Bambey. Yëgante wuñ. Ñu daje ci benn kër, ibbeendoo benn néeg, yem ci ñaar ñuy njaaloo. Xoola Yàlla, xam nga loolu yombul ci àdduna. Pour bett ñooñu, Doog leen di atte ñaar ñu doon jaaloo. Loolu mooy ñu fekk ku góor ki ci kaw ku jigéen ki ñuy sëy. Mais xam nga bett ñaari nit ñuy fóonante, kooku kenn du ci doon nit 100 yat.